Mu ne ba tey ab jullit daa war a jàpp ne gëm ñaari xaaj la, gëm gu mat ak gëm gu manqué. Gëm ga mat a mat nag mooy ga boole kooko fas ko ci xol, wax ko ci làmmiñ, jëfe ko ci cër te Yàlla tax. Ku boole yett yi, gëm, seere gëm nga ci làmmiñ, taxaw ci jëfe la gëm nga laaj te Yàlla rek tax, kooku gëmam mat na, mooy waaxu rek dugg àjjana te amul dara lu koy fakkatal. Koo xam ne nag fas na gëm nga ci xolam, wax na ko itam ci làmmiñam, waaye jëfewu ko nag, loolu mooy gëm gu manqué, nga xam ne su ko Yàlla baaxee jégal ko mu daldi waaxu wuti àjjana, bu ko Yàlla baaxewul daldi koy jégal nag mën naa jaar ak moom ci ay jafe-jafe ba sax ñu fóot ko ci sawara ba mu set doora génn dem àjjana. Mu ne daa am ñu werante naa ndax gëm dana yokkoo ko wàññiku wala déet. Wax ji gën a wóor mooy waaw, gëm mën naa yokk, mën naa wàññiku. Jëmm ji gëm Yàlla lu mu gën a dolli jëfam ju baax te di ko sellal, ak gëmam gën a yokku, gën a dëgër. Lu mu gën a ñàkk a jëf, rawante na muy jàdd di mooy, gëmam di wàññiku di jëm suuf. Mu ne kon nag boo bëggee texe goo xam ne day ànd ak xéewal faaw, da ngay sax ci ni nga fase sa gëm ci xol bi, waxe ko ci làmmiñ wi, da ngay sax ji foo tollu di yéene aw yiw, di ko wax, di ko def, te sa dara bañ a jàdd yoonu sunna. Ndax nit lu mu sonn sonn, la muy sonn bu fekkee dëppawut ak ni ko yonante bi jàngalee, coono kese lay doon waaye du ca jariñu. Da ngay jéem a aw ca yoon wa ni ko yonante bi rëddee, ànd ak sellal Yàlla rek tax nga taxoo nag di yéene lu baax, di ko wax, di ko def. Mu ne kon na nga daal di am texe goo xam ne ak ñàkk a texe du ca topp mukk mukk. Li mu waxoon ne lu waay sonn sonn ci mbir ak lu mu ca rafet rafet yéene, bu fekkul mu dëppook sunna, maanaam li yonante bi indi, coono bu amul njariñ lay doon. Mu ne boo demee ca suratul xasri gis la Yàlla wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu yonante bi joxe digalul def, loola lañu war a def, lu mu aay it loola lañu war a bàyyi. Nga xam ne ab julit day tënku rekk ci li yonante bi indi ca ba muy jotli, bu dee jàpp, bu dee bàyyi. Daa bokk ci pas-pas yi waa sunna, ab julit def bàkkaar teewu ko nekk ab julit. Dafa am nag ci yeneen kuréel yi julit ñi mel ne almu'tasila ak alxawaarij, seeni xalaat daawoo teg loolu. Almu'tasila dañuy wax ne ab julit bu xasee def bàkkaar bu mag mi ngi nekk diggante ab julit ak ab yéefar, waaye dees ko tudde ab julit, dees ko tudde ab yéefar, day nekk ci diggante ba ñu koy wooyee faasiq. Alxawaarij moom di wax ne bàkkaar amul bu rëy ak bu tuuti, ku xas def bàkkaar rek soppiku nga ab yéefar. Ñi nekk ci pas-pasu sunna nag dañuy wax ne bàkkaar moom bàkkaar rek la, teewut a doon ab julit, na kooka tuub rek jéggalu boroomam mu jéggal ko.